Que ne moom moo joxe ordre pour ñu rey xale bi, ni la ko waxee directement. Bi mu ngay wax ci plateau bi, waxul ne politiquement, waxul ne administrativement, waxul dara. Daf ne lii la wax ne Ousmane Sonko dafa assumé que ne moom moo joxe ordre pour ñu rey xale bi. Loolu nag, pour man, moom en tant que intellectuel, en tant que borom xam-xam, pour man waroon na dépasser di waxee niveau boobu noonu. Tey niveau boobu noonu, pour man, kenn ku bokk si moom sax bu toogoon plateau du waxee noonu. Nañu waxante dëgg. Niveau boobu noonu tey, pour man, ñi nekk si réseaux sociaux yi nga xam ne ñoom sax nekkuñu si biir réew mi, ñooñu mën nañu waxee noonu, parce que ñooñu dañuy, voilà, amuñu responsabilité si dara. Aussi tamit xam nañ ne pour ñu topp leen day jafe, mën nañu waxee noonu. Classe ñoom Adama Jaxate gi donc mën nañu waxee noonu. Adama Jaxate moom laa gën a kii, parce que moom mooy loolu noonu, moom ñoom ay kuluna lañ, ñoom mën nañu waxee noonu. Comprendre nga? Mais tey moom en tant que responsable xam na ne bis bu waxee noonu yoon dina dal si kaw. Moom moo la gënoon a xam, nañu waxante dëgg rek, moom moo la gënoon a xam ne bu waxee noonu donc yat bi dafay dal si kawam. Kon loolu noonu déjà nga xam ne man kat en tant que intellectuel xëy na am naa bagage yoo xamante ni war naa ko mën a waxee neneen nu dul nii, nga ñëw waxee ko noonu. Loolu moom d'abord c'est malhonnête.